Ci attaques yi nga xamante ne nii ay patriote def nañ ko mu jëm ci moom.
Waa léegi ñun damaa yaakaar ne moom li ma bëgg a wax sax naa ko xaw a gën a woyofal tuuti. Ñun dañu fi nekk ak Macky Sall. Macky Sall bokkul ñun nday ak baay, bokkut ak ñun nday ak baay. Dafa yàq réew mi, am ñu arrogant, ñu réew, ñu nekkoon ci biir rëm, ñu di leen dénoncer. Ñun bu ñu fekkee ci biir Pastef koo xam ne da ngaa dem yabluñu dem di def sa yëfi dof, dénoncé wuñ ko, ñun lan lañ? Ñun ay du ñu ay gor, kon ay jaam lañ. Ñun parparloo wuñu. Bilal la tudd, sant Jaata, man ma tudd saa wolof wala neneen ak naan sant nangam, Ousmane Sonko sant Sonko, kii sant Birame Souleye sant Diop wala nangam. Maanaam dañoo daje, kenn ku nekk bàyyeekoo ci tariixa bi, ñii bàyyeekoo ci famille bi wala nangam, ñu daje pour l'idéal Sénégal bu baax, Sénégal bu boo xam ne ay njiitam duñ fuuy, duñu réew, duñu def yu fi dof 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 doflu. Ñun mënuñu ŋàññi Barthélémy Dias parce que benn maire la bu irresponsable di jaay naan booy Dakar wala nangam, gis benn bar benn Bilal Diatta bu koy wan ne ko tey nga xam ne maa la gën a réew. Ñaar ñu réewoo fa nekk. Ñun wutuñu ay nit ñu réew. Barthélémy Dias jotewuñoo ak moom dara. Bu réewee ak réewandeem mooy tax dañ koy joxoñ baaraam. Moom boo ñëwee def sa yëfi dof, fekk terrain boo xam ne terrain miné, nga ñëw di wax naan maa la gën a réew, maa la gën a nekk bad boy wala nangam, ñun dañ lay wax ne la soxlawuñu ay bad boy. Léegi nag moom bu xoolee, parce que Birame Souleye léegi ñi mu wax ñëpp, est-ce que ñi ñun ñan la ñuy xarab? Lii mu def dem bu yëfi waaye di la daf ñoo gàccaal, daf ñoo rusloo. Mais moom def moom mooy kan ba maanaam bu gisee woon dara ci Macky Sall ne d'accordut ba loolu mën koo jural kaso wala keneen ak keneen, wala ñun dañuy ñëw ci parti bokk ci pour di parparloo. Déedéet, man bu ma juumee na ko nit ñi wax. Moom bu juumee, xam nga luy wax ji mooy nga taxaw de da nga juum. Gis nga nag soo demee ba naan ñi ci patriote yi di attaqué wala nangam, boobu nga war a xoolaat sa bopp. Lu tax bu njëkk boo ko daan def duñ la attaqué? Lu tax ñu attaqué Birame Souleye? Parce que Birame Souleye dafa wax lu mu xamut, dafa wax lu mu maîtriser wut, fekkoon loo xam ne projet bi réglé na ko ba pare. Maanaam tey déggatoo fi woon mbirum tariixa wala nangam nangam ji bokk ndey ak baay, nga wax loo xam ne dana déranger nit ñi, nit ñi ñëw wax kook yow ci njëkk ak teraanga, kenn xasu la, kenn nangam nag. Yow nag yow da ngaa ñëw def yëfu dof, affaire bad boy. Gis nga fii, xam nga lu fi xew, ay maala lii ak laa jaay yu amut arrogance wala yooyu, loolu dafa xew yi. Boo fi jaay ak réewande, xam nga projet bi lan moo fi am? Wàcce sa bopp, am taalibe, yaru, yeewu, mel ni ki ñu jiital, kenn du la fekk ci ay détails. Nga dem fekk yow mbir mi nekk fa terrain miine wala nangam, ngay ñëw di wane naan nii laa mel nangam ba yanu saamu gàcce bi. Nit ñi wax la ko, nga taxawaat amaat fuuy wala arrogance wala xamadeeg réewande, taxaw naan ay nañu, kenn du bàyyi dara.
Nee na ngeen solidaire.
Waaye solidaire ci lu baax la ñuy solidaire. Lan la président Diomaye wax? Solidarité gouvernementale, mais ci maanaam di nëbbal ak nag. Gis nga fii solidarité waruñoo yóbbu ci ñuy def ni waa APR di doon def, nga sàcc tappale ñu di la défendre. Fii kenn défendre fi kenn. Li Ousmane waxoon Grand Théâtre ci wàllu loolu, c'est valable pour fépp. Ku liggéey, ku liggéeyut ñu dàq la, nga sàcc ñu yóbbu la kaso, ku fi jaay ak reewande ñu wax la ko. Man dama jàpp ne ci suñ bopp lañ war a gën a exigeant. Gis nga lépp lu waa APR doon def ñu koy sib, man dama gëm ne daa araam ci ñun. Bu nit daan arrogant, benn Pape Malick Ndour comme tey nga ne dafa arrogant ci APR, maanaam boo ko daan def ñu war laa xas 10, soo ko defee ci Pastef 100 lañ la war a xas, parce que li ñu woote moo baax, moo wuuteeg ak jaayu reewande, moo wuuteeg dof-doflu wala jaayu xamadi. Xam nga lu mu war a def fi ñu toll nii, lem ko ba mu ron mu toog, xam ne fee mu dem ay moromam ñoo fa dem, ay moromam ñoo fa yéeg. Maanaam gis nga faatu weñu fajar mën nañoo topp ñëpp de, waaye weñu xaw ma weñu naaj bu naaju tàngee weñ topp la. Xoolal loo xeeñ, loo def ba xeeñ wala loo taq. Yaa quelque chose ne revenir à la raison, concentré wu ci maire bii mu nekk, def ay preuve ba bu ëllëgee bu demaatee waa Kër Massar continuer di bëgg ci moom. Loolu moo ci am solo. Waaye boo defee dara ña la jege war laa nangam ak nangam, projet bi ñu wax ak yow, contrat bi nga fen ñu la ciy jàppale bokk ci, nga def rëf yëfi réewande ñu la ciy jàppale bokk ci, làq sàcc bokk ci, parparloo ci réewande bokk ci. Projet bi xam nga lan moo ci fekk ci dëgg, waxtasimu mais bi hablillahi jamian la, maanaam ci li suñ borom ndigal mooy suñu ndigalu suñ borom li. Waaye waxtasimu ñun waa Pastef ci jub, jubal, jubbanti. Ku def yëfi dëng wala nga def yëfi xamadi wala yëfi réewande, nañ la ko jëlal la ba mu yegg ne la d'accord.
Davantage à l'avenir mu xoolaat fan lay dem ak nan la fay demee. Loolu mooy dëgg.
Voilà, mi ngi noonu, mu nekk li nga xamante ne ni gis nañ ko moom kii di Bilal Diatta. Ginnaaw nag vidéo boobu ca Grand Théâtre, mu doon expliqué waat démb ci benn conférence de presse li waral boobu les comportement. Mu jàpp ne sax narutoon a dem, mais bi mu yëgee ne Barthélémy Dias dafa jënd billet yëpp ngir ñu saboter responsable Pastef yi fa nekk, moom moo tax mu am boobule comportement. Te également dafay taxaw ci kanamu ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias ba du yegg si ci kii di Ousmane Sonko moom.
Barthélémy Dias xaju balcon, maanaam ma jox la exemple ci li nga xam ne moom lañ doon wax. Bu dee na xaju balcon bi ñu doon wax noonu la, te daa maa jàpp loolu. Léegi xaj bi jël nañ ko ba tëj ko ci kaaf gi, yow nga yegg di ruux xaj bi ba mu neex la, nga daal di ubbi xaj bi génnaat. Yow yaa leen ko may. Responsable yooyu fa toog, même bu fekkee ne dañoo toog di leen yuuxoo, ñu yuuxoo leen, ñu xam ko. Xam nga la lay wane ñi nga xam ne organisateur yi beneen yoon moom day li image yi wane moom la ñu gis. Yàlla xam na ne maa ngi la koy wax démb, mbër laa ko tegoon. Billaahi, damaa jàppoon ne démb Ama Baldé mooy keroog ma koy doog a kii, dama yaakaar affaire image u Ama Baldé bi la ak beneen mbër bi. Billaahi wallaahi taalaahi, loolu laa jàppoon. Damaa jàppoon ne Ama Baldé mooy image am bi mu doon kii ak Franc. Pour man image boobu la ba léegi. Après laay doog a gisaat gars yi teg ñu bind ci suuf ne Bilal Diatta wala nangam, nga ñëw comme ni mbër yi di def nii, seen loxo yi nii, lii dina def. Yow la, mais yow loolu lu tax ma la ciy dimbale man? Projet bi ñun li ñu woo ci li ñu woo du lii. Ousmane moo woote wala nit ñi ñoo formé wu, ay nit dem jëli ko ne ko yow yaa ñuy jiite, moom mu taxaw, ñeneen adhéré, muy jaay yiw, yar, teggin, baax, jub, jubal, jubbanti, ban jaay sénégalais yi lépp. Gis nga nag li sénégalais yi gën a bañ ci àdduna mooy arrogance. Te loolu la ñu jéppee Barthélémy Dias, loolu la ñu jéppee Abdou Mbow, loolu la ñu jéppee Macky Sall ak waa këram. Te yii buy am nit ñi di ko bañ, ay waa Pastef di ko fustiger, nañu xam ne projet baa ngi jëm kaw. Dafa am lu wax gars yi waxoon Ousmane Sonko, te loolu mosoon nañ ko wax waat muy 50 ans, mu ne mën nañ fee libéraux yi mën nañ fi def 50 ans. Mais bu ñu ko waxee Ousmane Sonko dane mais mën naa nekk, mais ñu ne mu ne faaw Pastef di critiquer Pastef. Loolu mooy su fekkee ne jub li nga def àndul ci, nañ la critiquer. Li tax gars yi fatt fépp mooy li opposition bi waroon a ñaawlu. Ñun ñooy gouverner, ñooy opposé. Ñun bu dul yoon bala koo kenn ñaawlu, ñi nga xam ne ñoo nekk ci projet bi, ñu xam leen ci wala nekk militant wala sympathisant, ñoo koy njëkk a ñaawlu, te du wàññi ci ñoom dara ci bëgg gi ñu bëgg Ousmane wala bëgg ñu bëgg projet bi wala président Bassirou. Nit ñi dañoo yeewu parce que dañ ne ar maanaam la nekkoon. Xam nga bu njëkk nga xam ne ba maire bi day yor xaalis wala mu mën a sàcc alalu réew mi di entretenir ay nit, moo xam ay liveur wala ay gelam wala nangam wala sa booy wala sa gang. Fii nit ñi bu ñu cotiser, yow na nga mel yow en tant que maire ci sa wërsëg noonu ngay cotiser. Saa Wolof dem jëndi carte comme ñëpp, 100 000 francs laa doon wut, bu 50 000 laa mën a jënd. Ki mën a jënd 1000 francs dem jënd 1000 francs, mais kooku day am mot, leur mot à dire ci mbir mi, parce que données yi dafa changé. Ñun toogatuñu ay leader politique wala ministre wala DG wala nangam. Dama ko wax keroog proxa kii Colobane boobu, Oustaz Cheikh moo taxaw ak Bamba Niass ak Kële nu mu tuddati boobu, ma seen citizen li mu taxawee ne ñuy waxtaan entre patriotes. Ma ne leen li neex ci projet bi mooy nit ñi, ma ne ko yow lañ gën a ràññee, ma ne ko kii ab ministre la te pourtant Dakar la dëkk, mais nit ñi yow lañ gën a ràññee parce que à travers Facebook yi nga daan def, di ci wax, di défendre projet bi ak yi demee noonu, ba nga xam ne nit ñi dañ lay xàmmee. Moo tax mbir mi kenn ku ci nekk lu ñu la laaj, résultat lañ la laaj. Maire bi bu ñu la ko dénkee wala poste direction wala ministère wala nangam, sa alal dundale ci sa njaboot, kenn xatalu la ci, kenn yaakaaru li. Xam nga lu ñu soxla ci yéen? Bon comportement, nit ñi bëgg ci yow.
Voilà, mi ngi noonu, Saa Wolof, am na solo. Dañuy rek nuyu Ndaak, ñu ñëw ci leneen li nga xamante ne ni peut-être ay précision la yu ñu bëgg a indi.